Rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu jot na, waxtu li ci penc mi. Li ci gën a fës kon, coow juddu gannaaw kàddu yi Maître Abdoulaye Wade yëkkati fële ca Tivaouane, xam le ni kii di Karim Wade mësta gérer ay koppar. Jiitu mouvement Gëm Sa Bopp ni lu toll ci ñeenti ministère kii di kon Karim Wade moom moo ko gàlloo woon. Rax ci dolli waxtu wi kàddu yi war a mën a tukkee ci Maître Abdoulaye Wade. Université dooraat njàng mi, SAES ma nga xamante ni ñoom ñoo fa doon banque seeni loxo di sàkku kon ci nguurug Macky Sall nga yàgg fii ak kon 15 avril ñu doxal li nga xamante ni moom moo nekk ci seen protocole. Gox yu bari ci réew mi xëyee tey yi ak taw pa ëgg, rawatina it démb ca diwaan yu bari. Loola météo dana ko jàngat ak ñun. Wàllu tàggat yaram dinañu ci dikk ci njeextal xibaar yi. Kàddu njiitu réew moomu ci la ñuy dalal kon suñu gan mu indi ci leeral, Elimane Kane bu Forum Civil. Lis tuut ñu yaatal loolu lépp. Malick Mbaye bu mouvement Gëm Sa Bopp moom kon moom moo daal di yëkkati ay kaddu, nee na day tontu Maître Abdoulaye Wade ci loolu nga xamante ni wax na ko fële ca Tivaouane, ni kon kii di Karim Wade mësta kon gérer ay koppar. Moom Malick Mbaye mu xamle ni Maître Abdoulaye Wade waxtu wi kon weccante lenge moom la waroon a tal. Lu jëm nag ci kaddu yi mu jëmale Karim, nee na ñeenti ministère moom Karim Wade moom moo ko doon lijjanti, kon mënta ñàkk gérer ay koppar. Malick Mbaye.
Tey li jekk ak li nga xamante ni moom la ñuy xaar ci ku ñu jox am réew 12 at nga yore ko, élection ñu génn ci ni la yow yoretoo ko, keneen a ko yor. Li ko waroon a ñor mu dajale ay collaborateurs am, dajale ak ñi mu doon liggéeyandool, ñu préparer sérieusement dossier passation de service. Ñu ngi wër, ñu ne day wër di tàggoo. Tàggu bi ñuy tàggu du tàggu lenn, tàggu parce que li mu ci wax, li ko gën a ñor mooy wax ni sama doom du responsable dara. Man nag waxuma ni Karim responsable dara la wala, mais dama ni ñaar moo am. Ablaye Wade moo ni woon Karim jox naa ko ñeenti département ministériel, mu yor ko yorin bu rafet. Donc nañ la nit di mën a yore ministère u lépp, yor loolu mu yëpp ba pare bañ a nekk responsable ci dara. Loolu xel nangoo ko. Ñaareel ba daf ni woon dinaa wax sa yaay ni ko liggéey nga bu baax, mais ku liggéey bu baax ba ñu mën la féliciter, mën la remercier comme moom ni mu ko defee ci doomam, yaakaar naa ni warul ragal ñu contrôler ko. Li ëpp solo tey ci réew mi mooy état. État la ñu war a taxawal, citoyens yi la ñu war a jox possibilité ñu xam mbir mi nan la demee ak fan la jaar.
Ngir askan wi gën a mën a xam ak wàllu kiwu gi, enjeu yi ak la mu mën a jur ëllëg, coppite ci wàllu climat yu ni mel, ndaje mu mag ñi ngi koy waajal Ndakaaru, ñetteelu congrès mondial ñooñ nga xamante ni ñoom la ñuy wooyee kon les Verts. Ñu koy waajal, ñu gis ni nag am na solo ndax la mu mën a jur ëllëg. Ali Haïdar kon ak Pape Meissa Dieng ñoom àddu nañu ci micro Adama Gueye.
Dañu am benn congrès mondial des partis écologiques. Congrès boobu dina fi indi 500 nit, dina fi indi lu toll nii 100 dëkk yi nga xam ni dinañu teew Sénégal fële ci centre aéré BCEAO. Dinañu waxtaan ak ci suñu biir pour tëral li nga xam ni mooy mbirum écologie ci àddina bi. Dinañu waxtaan ci suñu biir pour tëral li nga xam ni mooy lii war a aar alam ji ci yeneen réew yi ak fii ci suñu réew.
Chaque 5 at yu nekk du ñuy daje fenn, xayma li nga xam ni tënkoon nañ ko ci daje bi passé, xool liñ ci war a mottali, xool jamono ji fi mu toll ak doxalinu jamono ji fi mu toll ak système, maanaam ñi nga xam ni ñoo boot réew mi, ñoo boot àddina bi, ni ñu koy doxalee, maanaam ci monde ak koom-koom, lépp luy koom-koom, lépp luy am-am, ndax loolu ñi nga xam ni ñoo gën ji néew doole am nañ ci wala amuñu ci. Ñun wóor na ni ñi gën a néew doole ci àddina bi, mais mënuñu jot ci li nga xam ni moom la leen Yàlla jagaleel. Ndax lan li ko waral moo di ñu leen ëpp doole ñoo ñëw di ko sàkku ci ay fànn yoo xam ni nag il faut nit ñi yeewu ci, taxaw ci politique yi, leader yi, responsable yi yeewu ci ba mën a aar am-am yi nga xam ni mais réew yi nga xam ni seen doole demeewul noonu mën ko défendre ngir seen njëriñu population.
Maître Abdoulaye Wade kon gannaaw ba mu daanoo ci élection yi 25 ci weeru mars bi, lan mooy doon ëllëgu Parti démocratique sénégalais gannaaw 12 at yoo xamante ni def nañu ko ci nguur gi? Ndax am nañu moyens yi ngir amal seen opposition ca na mu waree? Ci wan mbubb la ñu fas yéene ñëwee? Loolu lépp Adiya Talla taxaw na ci.
50 at la ñu waxoon la ñuy toog ci nguur gi, li ëpp li socialiste yi def. Seeni yaakaar tas na 25 ci weeru mars bi Maître Abdoulaye Wade ñàkkee wote yi ci kanamu Macky Sall.
Am ñu ne PDS màggat na lool ngir mën a yàgg noonu ci bopp nguur gi, 38 at biñ ko sosee ak léegi, te ki ko sos di ko jiite ba tey di ci dugal alalam, moom mooy buum di buum yi. Ñenn ñi xawoon fippu di yëkkati seeni baat, ñu dàq leen. Bokk na ci Idrissa Seck ak Macky Sall, bokk ci ñi mënoon wuutu Maître Abdoulaye Wade, daal di wut pexe ngir xalil yoon Karim Wade ci boppu parti bi. Waaye terewul ne am na ñu mën a fippu ba tey ñu des ci biir parti bi, li mel ni Souleymane Ndéné Ndiaye. Pare gu ñu naqarlu ci seeni défaite, coow li ne kur ci biir parti bi. Yenn responsable yi commencé di wax, yu mel ni Abdoulaye Baldé di maire Ziguinchor, xamal na ni mënatul bootu ginnaaw kenn, di laaj rek ñu jox ko parti bi wala mu taxawal parti boppam. Ay congrès, ay seet si nemmeeku ak sensibilisation, lépp ñoo ngi koy waajal ci biir PDS ngir suqaliwaat parti bi bañ mu diig. Ndax PDS dina mën a tokku jafe-jafe yi muy jànkonteel, rawatina bu mu nekkee ci l'opposition bi bañ a yore ci lenge yi? Teg ci fi ñuy waxee, ñenn yaa ngi waajal beddeeku ci biir PDS. Kan moo mën a soowee parti bii di Parti démocratique sénégalais, rawatina bi Maître Abdoulaye Wade jiite?
Ci yeneen xibaar, université Cheikh Anta Diop, foofa la ñuy dem. Foofa kon Faty Dieng moo ñu fàggal xool ndongo yi tàmbaliwaat njàng mi foofa. Yëf yi na fa la naka la fa tëddee? Ndax SAES, syndicat bi nga xamante ni moom moo fa doon amal bankug loxo, xam ne ni kon gréwam boobu teg na ko suuf gannaaw ba mu siiwalee yooyee kàddu. Nag ñi ngi xaar njiitu réew mu bees mi Macky Sall ci loo xamante ni protocole la bu ñu signé woon ñoom ak gouvernement bu Sénégal. Nee nañ kon may nañ ko àpp ba fii ak 15 fan ci weeru avril ngir mu doxal ko. Faty Dieng, Youssou Baro.
Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ol yi tàmbali waat nañu xumb gannaaw ab grève bu yàgg bu jàngalekat yi amal. Njàng mi dooraat na tey jii ci suba gi.
Def nañ cours, wax dëgg fa Yàlla am nañ kontante bu mag, parce que tamit toog nañ presque 4 weer jànguñu.
Yombul tey jii nga toog 4 mois defoo cours. Par exemple boo jëlee man mi xamante ni maa ngi jóge ba Fatick ñëw fii ci Dakar jàngi si de, xam nga léegi bu man su ma fi toogee 4 mois defuma cours, loolu noonu maanaam daf may métti.
Moo ne dey ñenn ci ndongo yi dañoo jàpp ni ñi ngi ci ba tey guddi gu bët setagul. Naam, rafetlu nañu bu baax jéego yi waa SAES def.
Nee nañ levé wuñ, nee nañ suspendre, dañoo nekk en pause. Léegi ñoo ñun étudiants yi ñoo ngi laajte ndax pause boobu donc pause bu nar a continuer la, maanaam dañoo nar a jàng ba année bi jeex, wala gouvernement bi di yow est-ce que dina nangu protocole d'accord bi ñu signé woon ak gouvernement bale paase?
23 ci weeru mars bi ñu génn, kuréel gi ëmb jàngalekat yi nekk ci daara yu kawe yi jël nañu ab dogal ngir dakkal seenub grève ba 15 ci weeru avril bi ñu dëgmal.
Dal bi dañ ko def ba 15 avril, parce que 15 avril mooy fi ñu convoqué waat suñ bureau national syndicat bi ak section yi pour xool ci diggante boobu, ndax donc yaakaar naa président Macky Sall dana jël lenge yi altine incha Allah. Léegi nag wax na ngeen wax syndicat yi lu leer ne nii ak nii ak nii nañu koy defee.
Ci weeru décembre 2011 ba tey jii, jàngalekat yi dañoo bank seen loxo. Bokk na ci li ñuy laaj mooy ñu àggale bâtiment yi ñuy tabax ci biir université, toppatoo itam seen indemnité de logement. Ndongo yi nag ñi ngi ñaan nguurug Macky Sall faj aajo jàngalekat yi ngir ñu mën a àggale atum ren mi ci jàmm.
Askan wi fii ci Ndakaaru ñu bari yeewoo ak mbetteel ndax taw ëgg yi nemiku nañu ko it ci yeneen i béréb ci biir réew mi. Loola nag kon ni ñu ko gisee nii mu bettu ñu bari. Agence nationale bi yor wàllug météo addu ci phénomène boobu, lan la mën a jur ci gàllankoor, rawatina ci kaw gi. Nafissatou Sylla, Abdoulaye Diallo.
Tey jii ci fajar ñu bëri ci Ndakaaru jaaxle nañu lool bi ñu yeewoo gis taw bi. Mu doon taw bu ñu faralul di gis ci jamono ji tey ànd ak ngelaw gu sedd.
Taw ëgg nag su amee si booru décembre janvier day ànd ak température yu sedd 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 trop. Li ñu daloon fii l'an 2000 ba nga xam ne amoon na problème ak bétail bi. Naam, am na guusaay bi nga xam ne mooy accompagner niir yooyu ba nga xam ne joxe na taw ak ay dënnu, waaye température wàccuñu lool ndax fi mu nekk nii su Europe jóge nañ si hiver, ñu ngi si printemps.
Nekkuñu naam ci nawet, wante taw na ci gox yu bari ci Sénégal. Suñu sukkandikoo ci waa Agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie, taw yu ni mel dinay faral di am.
Am na année yoo xam ne day néew, am na année yoo xam ne day xaw a tar. Ren nag amoon nañ si tuuti si début bi, waaye nag bii paa lañ weeru mars mi daal li ñu gis moo gën tar bi ñu amoon si mois de décembre janvier. Niir yi nag moom ñu ngi wàlli ndànk-ndànk jëm bëj gànnaar. Ñu lu si bari sax wàll na dem Mauritanie comme ni nga koy gisee si image bi nii.
Waaye des na ay yu xaw a tar fii si diggante Podor jëm booru Ndar. Fii ëllëg si suba incha allah niir yooyu yëpp dinañu wàlli jëm booru gànnaar.
Taw gi nag lu normal la, wante léeg-léeg mu indi ay gàllankoor ci dëkku àll yi.
Su amee récolte yu des si biti, guusaay bi mën na ko indil ay jàng ay rëx-rëx. Te tamit mbéyum ceeb bi nga xam ne dañ koy weer yooyu tamit guusaay bi baaxu si lool.
Gàncax gi boo gisee zone Linguère, su fekkee ne ñax mi jox na jot na sax, ñax moomu mën na am ay perturbation, mën na sonal jur gi ci buñ ko lekkee. Leneen li aussi, jiwu ñax bi mën na wàññeeku wàññeeku boo xam ne déwén nawet bi ñëw mën na ci am impact quoi, wàññeeku.
Waa ANACIM nag nee nañu ni taw mi dina jeex fii ak suba, te bile yoon li ñu ci enregistré taxu ko am solo loolu ba mu war a mel ni bu janvier 2002.
Nafissatou Sylla, niñ leen ko junjee ci ndorteelu xibaar yi, maître Abdoulaye Wade ca Tivaouane léegi te ay kàddoom xam leen ni kon kii di Karim Wade géré wul dara. Ñenn ñi di laaj ndax dafa tiit ñu topp doom ji am déet. Ci mbir moomu nag ñenn ñi gis ni kàddu yooyu mu wax safaanoon ak laam Forum Civil. Ñoom jàpp nañu ni ci nguuru maître Abdoulaye Wade, Karim Wade am na lu mu géré dëgg. Fatou Bintou Konté, Ali Mbaye.
Maître Abdoulaye Wade jamono ji ma ngay seetal derub doomam. Démb ci Tiwaawoon, moom mi di Wade xamle ne ni doomam bi di Karim Wade musuta gérer benn xaalis fii ci dëkk bile. Moo ne ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Forum Civil ña ngi koy fàttali moom mii di maître Wade ndombal tànk yi nga xam ne joxoon na ko doomam jamono jami nekk président.
Bu ñu fàttalikoo ci ginnaaw ci dëkk le 13 septembre 2010, par un décret 2010 11 89, président de la République dafa jëloon benn décret pour ne maintenant Karim Wade en tant que ministre de la coopération internationale mënoon na signer ay accord de crédit pour ay investissement ou bien pour ay pré-investissement. Donc loolu dafa doon firnde ne moom ak le ministre des finances, c'est-à-dire Karim Wade ak ministre des finances, ñoom ñoo amoon possibilité de signer ay accord de crédit. Donc loolu responsabilité la, loolu façon gestion la, loolu il faut mu xam ko. Beneen wàll bi mooy président de la République Karim Wade mooy ministre de mooy yor wàllu énergie bi, te yàggul dara 2 janvier bi passé rek, moom président de la République jël na benn décret boo xam ne Karim Wade dafa may ministère de l'énergie mu jënd énergie combustible ci nu mu ko neexee sans contrôle.
Kii di Birahim Seck moom jàpp na ni jamono ji Wade dafa warut a wax li ni mel.
Je pense que président public tey moom du cëram muy wax na diw moo géré wala diw géré wala. Je pense que li mu war def mooy am na ay autorités yu bees yu ñëw, autorités yooyu Sénégalais yi lancé nañ leen un appel, un signal fort ci ba jox leen lu mat 65% des voix. Je pense que ñoon nañu laaj tey ñu clarifier ñu suñu xaalis depuis 10 ans yi naka nañ ko doon gérer.
Politologue bi di Yoro Dia nag jàpp na ne ni Wade moom li mu wax dëgg la. Bu ñu xoolee ci administration bi, Karim Wade kenn mënu ko jàppal leen ndax moom bu di mbirum dépense du moom moo ko daan def ci biir administration bi lii.
Bu dee dañuy appliquer règle administration rek, gisuma lu ñu koy war a mën a toppee, parce que Karim Wade li mu nekkoon moo nekkoon président conseil d'administration, conseil de surveillance bu ANOCI yi. Comme ni ñu ko waxee, président conseil de surveillance mooy ki nga xam ni day saytu, day surveiller. Or bu ñu waxee gestion, mooy ki nga xam ni moo doon gérer. Je pense que Wade situation bi anticipé na ko depuis très longtemps. Donc bu doon Karim moo nekkoon directeur général ou bien directeur exécutif bu ANOCI yi, bu boobaa ñu ne ko xaalis bi ñu la joxoon ak yu demee noonu, foo ko dugal ak yu demee noonu. Mais comme dafa nekkoon président de conseil de surveillance, li ñu ko mën a wax rek mooy est-ce que surveiller nga, est-ce que surveillance bi ñu la waxoon bu baax def nga ko, est-ce que surveiller woon nga directeur exécutif bi demee noonu. Donc foofu mën nañu wax ni gérer na fa. Pour affaire ministère yi aussi, il faut que nit ñi xam ko, administration dañ koy organiser. Ministre day ordonner ay dépenses, mais bu ministre ne def leen dépense bi, moom ministre la ne def leen dépense bi, am na koo xam ni fonctionnaire la qui dépend du ministère des finances. Moom li ko administration sant mooy ñun ni la est-ce que kii joxe dogal bi ni na nga dépenser lii, est-ce que moom moo ko war a joxe, vérifier loolu.
Moo tax ñoom ñi ñaax fonctionnaire yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ministère yi bu ñu faral di déglu ñi nga xam ne ñoom ñooy ministres yi, ndax ci jafe-jafe rek lañ leen di bàyyi.
Loolu jàngat la, parce que déclaration président de la République jàngat la ci fonctionnaire yi, parce que fonctionnaire yi il faut ñu xam ne ñoom nguur politique bu fi ñëw day dem, ñoom ñu des, te waratuñ leen di leen def loo xam ne ëllëg dañ ciy taq. Donc non seulement ñi leen jëlloo décision yooyu noonu, ils sont responsables, mais également yenn fonctionnaires yi nga xam ne également dañoo appliquer décision yooyu, Ils sont responsables.
Dañ leen di topp ñi nga xam ne seen loxo dafa setul ci alalu réew mi ak nu mu mënti demee. Dafa doon lu war ñëpp ñu yoroon alalu nguur gi, dañ leen a war a saytu. Ci setal réew la bokk bu ñu dégloo ki nga xam ni moom mooy Landing Savané.
Fatou Bintou Konté, ñu koy gërëm, dalal suñu gan Elimane Kane, bokk ci Forum Civil. Elimane, ñu lay dalal jàmm. Ñoo déglandoo reportage bi, dégg nga tamit kàddu yi nga xamante ni maître Abdoulaye Wade yëkkati na ko. Laataa ñu ciy gën a xuus, noo ko jàngatee? Karim géré wul dara.
Waaw, Karim gérewul dara moom, yaakaar naa ni wax ju yomb la, parce que bi mbir yi sottee moom la wax ne dinaa dem na sa yaay liggéey nga liggéey bu jaar yoon. Kon kooku mënuñu wax tey ne gérewul dara. Am na responsabilité bu am solo boo xam ne moom Karim Wade, bu fekkee ANOCI la wala bu fekkee ministre bi la, am na ko ci liggéey bi nga xam ne ni def nañ ko ci biir li nga xam ne moom lañ ko dénkoon, mu ndamoo ko, parce que dinañ ko wax ci Sénégalais yu ne ñoom ñoo def lii def lii. Kon bu fekkee ne bésu rendre compte wala audit jot na, am na responsabilité boo xam ne bu mag la boo xam ne ni war nañ ci mën a wuyu ñoom tam.
Mais ci loolu yaa ngi dégg Yoro Dia ci biir reportage bi naan maître Abdoulaye Wade lii yëpp prévoir oon na ko. Boo koy xool d'abord ci fonction yi nga xamante ni nomba tànk bi mu takkoon kon fële ci ANOCI yi, président conseil de surveillance, waaye xëy na ci ministère tamit demeewul fer noo xamante ni war nañ ko faa mën a toppee. Ndax d'accord nga ci wala?
Xam nga, bu fekkee noonu la demee, mun nañu wax ne kon boobaa président waroon na ak waa Sénégal, parce que bu fekkee ne dafa bëgg a jël jox doomam ay ndam ci lépp li nga xam ne réalisé nañ ko ba pare, muy suuxal ci biir loolu ay yeneen doomu sénégalais yoo xam ne ñoom la ñuy jox ay responsabilités yoo xam ne ñoom la ñuy wax ne ñoom ñoo ci war a rendre compte, loolu naxasal na suñu démocratie, naxasal na ci li nga xam ne mooy bonne gouvernance ci réew. Yaakaar naa ni wax jooju li ko monsieur Dia waxee, am na loo xam ne nag foog ñu dem ci fi mbax ne doone benn ñi nga xam ne ñooy techniciens yi ñoo ko yor saytu, ñoom ñooy daal di situer responsabilité, ñooy wax ne diw moo def lii, diw deful lii. Waaye bu dee li mu wax noonu la demee, loolu mooy lu ñu gën a naqarul ñun Sénégal fii. Ni ñuy defee politique ci Sénégal dafa war a dakk. Jël politique def ko naxaate nit ñi ngir di lijjanti yi nga xam ne yow moom moo la soxal en tant que muy yow wala muy sa famille, wala nga koy jël def may patrimonialisation comme ni ñu ko waxee, jël sa doom ne moom moo gën a rafet, moom moo dàq ñëpp, moom moo gën a intelligent ñëpp, ñeneen ñi nga leen di dugal ci biir kàmb. Loolu askan wi ñoo ko war a bañ bis ni ki tey.
Mais ci loolu bi muy wax Mohamed Wade, mi ngi naan presse bi laay waxal. Est-ce que tamit comme nañ koy waxee chasse aux sorcières, déjà ñi ngi naan ku nekk ngi naan audit yi foog ñu xool lii, foog ñu xool lii, ndax mënuñu bàyyi yoon defal boppam? Xëy na buñ ci waree àgg ñu def ko, mais ku ci nekk bañ a xëcc sa boor wala bëgg a defal sa bopp justice ci
Loolu mooy yoon. Coow li sax daf ko jarul faf. Dañu bàyyi yoon def liggéeyam, te loolu la ñuy xaar ci nguur gi nga xam ne ni mooy bu bees bi ñu fi teg, muy Macky Sall ak ñi fi teg. Nañu bàyyi organe de contrôle yi def seen liggéey, teg seen rapport fu ñu ko war a teg, justice bi def liggéeyam ba mu mat sëkk. Koo xam ne ni dafa def lu safaanoog li nga xam ne moom la yoon teg, ñu teg la daan yi mu waral. Loolu mooy wax ji. Mais président sax bu waxee dafa waxee presse, mais boo gisee fu mu waxee, xam na ne am na leneen lu mu ci juutu, parce que mu ngi ko waxee ci kilifa diine yi. Sorte de pression lay nurool boo xam ne mu ngi ko teg, parce que kilifa diine yi am na lu ñuy représenté ci Sénégal, am nañu kàddu. Fonctionnaire yi muy wax ak ñeneen ñi liggéey dañ leen di déglu, wala sax am na foo xam ne dañ leen di tarbiyu. Donc wax jooju du waxu neen, message la. Mën nañ jàpp ne mën na nekk forme de pression pour ñi nga xam ne ni ñoo war a def liggéey ba mu sotti. Ñooñu nag la ñu war a interpeller, mooy agent de l'État yi nga xam ne dañuy am ay responsabilité fi ñu toog. Ñoom nañu liggéey, liggéeyal ngir askan wi rek, xool li nga xam ne mooy njëriñu askan wi. Keneen koo xam ne ni yow nit kese nga wala ngay famille, boo bëggee jël lu askan bi yoroo nga war ko mbubboo, def ko sa bopp, lijjanti say yitte, bàyyi yeneen yi, ñoom ñoo ci war a taxaw. Mooy citoyenneté ak responsabilité individuelle et personnelle de chaque agent boo xam ne yaa ngi liggéey ci nguur gi. Loolu rek la ñuy xaar.
Mais ci loolu Elimane, li ñuy xaar tam ci tey pouvoir actuel bi, yaa ngi dégg ñenn ci seen i partisans kon di yëkkati seen kàddu di tontu xaat maître Abdoulaye Wade. Tey jii ban mooy attitude bi ñu war a adopté?
Partisan wu Abdoulaye Wade?
Abdoulaye Macky Sall.
Yuy tontu Abdoulaye Wade.
Waaw.
Waaw, loolu lay wax, may la débat bi sax daf ko jarul, wax dëgg fa Yàlla, parce que am nañu ay structures yuy fonctionner. Nañu bàyyi ñoom ñu def seen liggéey. Bu ñu defee seen liggéey, dëgg bi dina lalu. Yaakaar naa ne tey li fi amoon di wàllu ay népotisme, ay wàllu ay parparloog yooyu dina fi jóge, parce que askan wi loolu mooy li muy xaar léegi ci ñu koy jiite.
Kiñ fi fal bu deful loolu it, dina gis nit ñi léegi ñu jàmmarloog moom ci lu mel noonu.
Waxtu bi ñëpp a ngi teg bët Karim Wade. Xëy na doon nañ ko laaj ci tàng yi nga xamante ni bàyyam moom moo nekkoon ci nguur gi, ANOCI ak ñeenti ministères yi. Ndax yaakaar nga ni dañu war a ñëw rek automatiquement xool ko, ndax xëy na mënuñu ko woon, wala dañ ko war a jaarale ci ñeneen ñi xool ndax jar na ko déet, wala noo ko gisee, wala dañ ko war a saytu comme doon nañ ko laaj te sottiwul ba léegi?
Non, saytu bi day lu normal. Saytu ANOCI am na ñu koy def, ARMP ak yooyu ñu ngi koy def, Cour des comptes dañ ko war a def, def nañ, am na yoo xam ne def nañ ko pare. Saytu beneen bi nag, maanaam li nga xam ne ni dañoo fal président bu bees, loolu loi moo ko teg, directive UEMOA moo ko teg. Tey Macky Sall bu toogee ci 3 weer yi nga xam ne mooy tegu ci li mu toog, dafa war a def audit, bilan gestion financière, maanaam xaalisu réew mi duñ ko yoree ci kuréel yëpp, daf ko war a def, parce que moom it bu fiy jógee dafa war a rendre compte, dellu ci askan wi ne lii laa fekkoon, lii laa fi def tey. Kon moom sax dafa am intérêt def loolu, te boole ci muy loo xam ne ni loi daf ko teg, maanaam directive UEMOA. Donc lu mu war a def la. Loolu nit ñi sax waruñu ci di am lu ñu tiitax loolu, parce que lu war a nekk la, loolu mooy règle.
Audit, parce que xëy na gis nañ ni mu demee woon ak pouvoir bi, audit yàgg na fi, du fi guléet, mais souvent yéen même seen structure dafay faral di dénoncer ni nga xamante ni noonu lay mujjee. Am na ñenn ñoo xamante ni xëy na dañ leen di topp pour calmer l'opinion, am ñoo xamante ni du mujj fenn.
Waaw, dañu diaboliser sax audit faf, te audit dafay bokk ci gestion, loolu normal la. Fépp nit fu mu nekk dafa am audit interne, externe. Donc mais moo audit effectivement dafa xaw a traumatiser nit ñi, mais du dara lu dul nga teg benn mbir, doxal ko, ñu war a ñëw xoolaat ndax respecté nga procédure yi, normes yi respecté nga ko, ndax liñ la laajoon pour nga def ko, def nga ko wala defuloo ko, wala bu ko deful am na lu tax defuloo ko, nga daal lu koy justifier. Donc loolu jarul vraiment ñu ci wax wax ju bëri, mais li gën a am solo rek mooy impunité na fi jóge, maanaam ku def dara lu safaanoog li yoon teg, war nañoo dal sa kaw, ndaxte alalu réew mi nga yore, da nga ko war a yore ci anam yu gën a leer.
Elimane, laaj bu mujj bi, ñu ngi wax audit, xëy na bu ñu ci àggee ba àgg ci audité Karim Wade moomu, lan moo war a doon tey ji attitude maître Abdoulaye Wade, ndax am nañu jàpp ni waxoon lii sax du cëram?
Waru ci wax, parce que bu ci waxee rek mu ngi dugg ci loo xam ne ni du cëram, du moom moo ko war a def, parce que bu dee président la, moom pare na, na bàyyi kii ñëw mu def liggéeyam. Donc wax ji amatu ci yoon, wax dëgg fa la, nañ bàyyi rek ñi nga xam ne ñoo yor ngànk mbir mi ñu def seen liggéey, te askan waa leen di xaar ci résultat yi.
Elimane Kane, Forum Civil la bokk, ñu lay gërëm di la sant, di la jox daje 20h incha Allah, l'incontournable tey ji ak Pape Abdoulaye Der. Mbokk yi, kon yéen ñaandoon ak ñun 19h ba léegi, ñu leen di gërëm di leen sant, jërëjëf.